Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sang bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen masawu coono. Xam naa comme niñ ko miinee ci exposition bi, ñu commencé woon ko ci sunu maam Seydil Hadji Malick Sy, ñëw ci sunu maam Serigne Babacar Sy, tey noonu lañ koy eggalee ba ci sunu maam Seyd Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum. Xam naa dañuy commencé rek ci li nga xam ne moom mooy généalogie am, te olof di ko wax maanaam càllaleem. Xëy na ci cadre maam Seydil Hadji Malick Sy ak Serigne Babacar Sy ñëwoon nañu bu baax ci li nga xam ne ñoo ko meññ. Bu fekkee nag ci domaine u Seyd Cheikh Ahmed Tijani Sy, waajuram bu góor mooy maam Serigne Babacar Sy, waajuram bu jigéen nekk maam sunu maam Soxna Astu Kan. Xëy na exposé yi jàll yi leeraloon nañ bu baax ci généalogie Serigne Babacar Sy, moo tax fii dañuy def un peu rek le focus sur ki nga xam ne moom mooy sunu maam Soxna Astu Kan. Moom nag mu nekk sunu maam El Hadj Abdou Hamid Kan mooy nekk waajuram bi nga xam ni moom tamit sunu maam Samba Abdoulaye Kan mooy waajuram bi nga xam ni bokkoon na ci, suñ ko mënee wax, généraux yi nga xam ni moom la Cheikh El Hadj Omarul Fouti amoon, te mu jox leen li nga xam ni moom mooy ndono bi pour ñu garder ko. Donc ki nga xamante ne moom mooy sunu maam Soxna Astu Kan bi nga xam ne mooy wayjur bu jur, wayjur bu jigéen bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, fi nga xamee ni meññeeku na fa, nekk na foo xam ni fu tedd la, te mooy fi nga xam ne moom mooy wayjuram di El Hadj Abdoul Hamid Kane ak wayjuram bi nga xam ne moom mooy tamit Samba Abdoulaye Kane, te mu bokkoon comme ni ñu ko waxee léegi ci généraux yi Cheikh El Hadj Omar Fouti yi. Donc Serigne Babacar Sy ak Soxna Astu Kan bi nga xam ni ndeysaan moom ci boppam moo seedeel boppam ni Serigne Babacar Sy lenn rek la ma ëppalee, te mooy li mu nekk xalifa Cheikh. Donc loolu rek doy na ci wax moom cëram bi nga xam ne am nag. Xam naa nag ñoom ñoo meññ ki nga xam ne moom mooy Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy, moom mu juddoo foofu nga xam ne moom la ñu wax Sandar le 29 décembre, am ñu naan le 31 décembre ba nga jàngal si woon si. Dañu war a boole ñaari ndax buñ ci bàyyi rek mu nekk erreur. Donc mu nekk décembre 1925 à Saint-Louis, nekk tamit ville boo xam ne bu symbolique la ci cadre culture, ci cadre civilisation. Donc moom fa nga xam ne foofu la Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy juddoom. Fii nii ñu wax fi si li nga xam ne moom mooy sa formation. Xam naa bu ñu waxee ci sa formation, moom Seyd Cheikh Sy Ahmed Tidiane Sy da koy waxal boppam, nee na jaar na si El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh. Donc jaar na tamit ci ki nga xam ne moom mooy Seyni Aline Gueye, jaar tamit ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheybatu Fall. Donc ñooñu ay maître am lañ, jàngal nañ ko. Te au delà Serigne Cheikh li mu nekkoon ki nga xam ne moom mooy nekk suñ ko mënee tuddee ndongo si ñooñu, mais dafa nekkoon tamit seen waay. Donc comme ni mu koy waxee, dafay feeñ ba si waxtaanam si ni nga xamee ne noonu la nekkee woon au delà de seen élève, mais mu nekk tamit seen waay si mag ñooñu. Donc loolu dafa feeñ ci ndonoom. Mais nag ñooñu lu ñu nekk nekk maître am, moom Seyd Cheikh moo waxal boppam ci bi muy indi xasidam ba xayaatu ko fi dunya, mu ni Serigne Babacar Sy nag mooy sama sëriñ, ndax moo ma jàngal, moo ma jox wérd. Looloo tax dañuy def focus bu baax ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Babacar Sy bi nga xam ni lépp loo xam ni def na ko ci tarbiya ci moom la ko jëlee. Donc moom moo nekk nii ci lu jëm ci wàllu formation am. Ñu wax ni tamit ñëpp ñi nga xam ni bokkaloon nañu ak moom daara ji, seedeel nañ ko ni ndongo boo xam ni ku mënoon mokkal la. Te wax nañ ni tamit ci âge bi nga xam ne moom mooy 14 ans la, lépp loo xam ne delloo na ca xam-xamu charia, alquran moom kenn waxatu ko, fekkoon na mu peeg ko. Ba à l'âge de 16 ans la def li nga xam ne moom mooy premier livre am, bind ko ci les vices des marabouts. Mu nekk loo xam ne non seulement dina wone profondeur intellectuelle, mais aussi dina wone audace am, parce que nekk ci biir cercle des marabouts ba pare bind livre à l'âge de 16 ans tuddee ko les vices des marabouts, loolu am na lu mu wane. Ba ci beneen bi nga xam ne def na ko tamit ci Seydil Hadji Malick Sy, te mooy l'inconnu de la nation sénégalaise. Donc loolu noonu mooy li nga xam ne moom moo dellu si wàllu formation am. Te donte ni indi nañ si sax mag ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom Serigne Alioune Gueye, mais daal ki si nekk faar mooy Serigne Babacar Sy. Xëy na loolu noonu nag formation boobu moo jur li nga xam ne moom mooy sa dimension intellectuelle. Ci dimension intellectuelle boobu, comme ni ñu ko waxee léegi, moom Seyid Cheikh bokk na si nga xam ne moom mooy sëriñ, moom mooy doomu soxna boo xam ni moom moo jëkk taxaw def conférence wala def discours, di def ay discours, def thématique, développé si ay thématiques yoo xam ni daf koy développé di dem fépp gox si Sénégal. Parce que en général li ñu miinoon ci sëriñ daara yi mooy dañ leen di fekk ñoom fi ñu nekk, moo xam ci gàmmu lay nekk wala ci yenn événement yi, ñu waxtaan ak njaboot gi mu jeex. Mais moom Serigne Cheikh dafa révolutionné loolu, te mooy dafa fekk njaboot gi ba si Di def ay conférences publiques, di si animer ay thématiques yoo xam ni dafay def thème bi, def discours bi, développé ko. Donc loolu nekk na li nga xam ni moom moo def markam. Te ba ci engagement citoyen boobu ba léegi, en 1955 bi mu créé Association éducative islamique ak lancé tamit li nga xam ne moom mooy journal Islam éternel. Donc ba si production intellectuelle boobu noonu siiw na ci discours bi nga xam ne moom la defoon ci islam et négritude, defee woon ko sa Assemblée nationale bi nga xam ne ci histoire du Sénégal nee nañ moom rek moo fa mës def discours ñu may ko mu toog, parce que dafa fekkoon mu xawoon tawat. Ba ci discours ba mi ngi ko commencé bien que souffrant, empêché par cette maladie, et cetera. Donc loolu noonu dellu si wàllu production intellectuelle am, moom moo ñëw ba fii ba ci wàllu xasaayid yi nga xam ni def na ko, ndax nekk na koo xam ni comme niñ ko waxee ci cadre conférence yi yooyu tamit bind na lu bëri ba si fi nga xam ni moom mooy Égypte. Dañuy wax ni dañ ko fa tuddee Amiru Shuara, te Amiru Shuara dañuy wax ni à part Ahmed Shawqi moom rek lañ ko tuddee. Donc pour wane rek effectivement li nga xam ni am na ko mérite ci wàllu bind, bind na ci yonent bi, bind na ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif turandoowam, bind na ci Cheikh Al Hadj Omar, bind na Seydi El Hadj Malick, ba si bind si Maam Babacar bi nga xam ne def na si moom ay xasiida yu ama am solo. Donc fii nii moom rek la ñu illustré fii ci bi nga xam ne def na ko ci yonent bi, bi nga xam ne wala def si turandoowam, bi nga xam ne moom la def si Cheikh Al Hadj Omar, pour citer que ça. Mais au-delà de li mu bind si mag ñi, bind na tamit lu bëri ci wàllu xam-xam, ndax def na ay xasida yoo xam ni wax na ci science, ñu mën ci citer taaxaat bu nuurika, donc bi nuuri jamaalikal ahlaamu. Donc indi si système solaire bi, indi si univers bi, indi si ay xam-xam yu bëri yoo xam ne développé nag sur le plan scientifique, indi si yeneen xasida yoo xam ne sur le plan économique yu si mel ni ardu bulel. Donc mu nekk loo xam ne bindaan na lu bëri ci côté boobu noonu. Donc au-delà de domaine intellectuel boobu tamit, mu nekk koo xam ne un éminent conférencier la, comme ni ñu ko waxee léegi, parce que si doomu soxna yi, comme ni ñu ko waxee léegi, moom moo nekkoon ki nga xam ni moo si initier le discours, def ay thématiques, développé ko ba pare, yamalew ko rek Tivaouane, yamalew ko rek Dakar, di dem fekk nit ñi ba si fu nu nekk si gox goxaat yi si Sénégal, di développer ay thématiques yu ama ama am solo. Gis nañ ko fii nii, moom moo nekk nii, la religion et l'humanité, ak yeneen thèmes yu ama ama am solo, le sens de l'action selon le prophète. Donc mu nekk ay thématiques yu am solo yoo xam ne dafa daan dem au fin fond du Sénégal di ko fa développer. Moom la ñu illustré fii si yenn ay conférence am. Donc moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy dafa nekkoon tamit nit koo xam ni ku multidimensionnel la, comme ni ñu ko waxee si yeneen dimension yi. Ci côté économie tamit mu nekkoon koo xam ni dañuy wax ni dafa mel ni ku ñu pare ne yonente Yàlla Daawud, parce que yonente Yàlla Daawud wa alna lahul hadid, si Yàlla ni mu ko dimbalee woon si moom mu ci mën mu mën donte la matière de sorte que mu nekk mu exercer métier yu bëri. Donc ci moom tamit noonu la nekkee cultivateur, moo ko waxal boppam, nekk commerçant, nekk transporteur, ba ci oto yi nga xam ni yu bëri amoon na ko tey sunu te bi nga xamee ni te moom daf koy wax bu si nekk rek bu koy def daf nee na sax alluwaam lay gàddu, afnaytu asbaabal xayaati dirasatan. Donc bu si nekk rek bu ci tolloo moom dafay jàpp ne alluwaam ba si transporteur bi mu ci paree ci oto yooyu noonu la joxoon El Hadj Mbaye Diop, ba moom tamit mu am ci lu am solo. Industriel tamit noonu, li nga xam ne moom mooy moom la ñu illustré fii ci wàllu Sococim, moom rek ci doomu daara ci jamono boobu mu dem def prêt bu 16 milliards, mettre loolu en place, boo xam ni comme ni mu ko nettalilee boppam, banque bi sax daf ko proposé woon ay délai, mais ak li ko Seydou Nourou waxoon ci doomu soxna du am bor bu ëpp délai boobu noonu, ba mu ni si sixième année bi fekk na mu jeexal bor boobu. Cimenterie bi nga xam ni ci état wu Sénégal sax après dañ ko mujj nangu ci moom. Ba si fii nii photo bi ñu illustré fii mooy tooru Daxaar laa yi nga xam ni waxal na ko boppam, gisement wu phosphate bi nga xam ne nee na ñaan bi ko Serigne Babacar Sy defoon bi mu ko defee foofu fa la phosphate bi génn, ñu dem ba état bi nangu ko si moom. Loolu yëpp pour wane li nga xam ne moom moo dellu si wàllu dimension économique am. Ñu ñëw tamit ba si sa vie politico-diplomatique, parce que loolu tamit dafa nekkoon koo xam ne comme ni ñu ko waxee si début bi fële, engagement citoyen bi nga xam ne amoon nag moo def bi nga xamee ni tamit bien avant l'indépendance même, parce que photo bi loolu la illustré ci fédération du Mali. Gis nañ Modibo Keïta mi ngi fi, Lamine Gueye, et cetera. Ba si fi nga xam ni foofu la toog, place su Senghor la, Senghor moo ko jox place am ni ko tey boo ñëwul rek du baax.
Wane li nga xam ne moom.
Donc pour wane effectivement rôle bi nga xam ne joué na ko pour loolu, ba si mettre en place li nga xam ne moom mooy PSS, te nettali na ko boppam, au début dafa mettre en place juste un mouvement citoyen, mais nag comme que dañ ko bëggoon jaay doole, bëgg dissoudre mouvement am, moom tamit moo wan leen ni ci dëkk bi la bokk. Donc mu transformé ce mouvement là en parti politique.
Inna waliyallah moom moo nekkoon li nga xam ne moom mooy slogan parti pour wan ni moom wéeruwul kenn si kudul Yàlla suñu borom. Maintenant, ku wax diplomatie tamit di nga wax dialogue. Donc moom moo tax moom tamit dafa nekkoon ki nga xam ne moom mooy un homme de dialogue la. Dialogue boobu nag, moo xam ci wàllu kër gi la, moo xam ci wàllu famille bi la, moom la ñu illustré fii. Gis nañ mu nekk moom ak maam Abdoul Aziz, gis nañ ko fii moom ak bàjjenam soxna Astou Sy Malick, gis nañ ko fii nii moom ak Serigne Mounirou Sarr ak moom ak El Hadj Tafsir Mbodj. Donc mu nekkoon koo xam ni un homme de dialogue la woon. Gis nañ ko fii moom ak Serigne Mansour, gis nañ ko fii nii tamit moom maam Abdoul Aziz. Te photo bi illustré li nga xam ne moom moo nekkoon bi ñuy tabax jumaa Serigne Babacar Sy, mu initié si kër gi yëpp ànd seeg ñoom. Donc mu nekk koo xam ni ci cadre kër gi, ci cadre famille bi, lépp loo xam ni waroon na ko def te mu nekk loo xam ni dafay jëriñ kër gi, loo xam ni dafay wane taaru kër gi rek, moom Serigne Cheikh taxaw na si. Donc gis nañ ko fi fii nii moom ak Serigne Abdou Lahad Mbacké ci visite bi nga xam ni demoon na ko seeti ko Touba, yóbbaale ñu bëri si waa kër gi. Gis nañ ko fii tamit, comme ni ñu ko waxee léegi, mooy Seydou Nourou Tall ak moom ak Baye Niass. Donc fii nii tamit, ku wax homme de dialogue tamit, te ni mu nekkee ci cadre kër gi, wax nekkee ko ci cadre diine bi, noonu tamit la ko nekkee tamit ci cadre sur le plan international. Boo ko moo ko may fii nii, gis nañ photo bi moom ak Gamal Abdel Nasser. Te fii nii ñu wax ni bi muy bi mooy bi mu koy présenter lettre de créance am, te Gamal Abdel Nasser, comme li mu koy wax, te gaynde la ko yóbbul, te parce que daf ko ni kuy dem seeti gaynde, gaynde nga koy yóbbul. Te boobu Gamal Abdel Nasser daf ko booleeg ministre pour mu accueillir ko. Mu ne ko man mu ministre du ma accueillir, président moom mooy accueillir, ndax président la ñuy jox lettre de créance. Pour wane rek personnalité ak charisme bi nga xam ne amee na ko ba foofu. Jacques Maritain, Jean Cocteau nettalil na boppam correspondance yi nga xam ne ñoom ñaar sax partagé nañ ko. Souhen Lai, Yasser Arafat, ay dignitaires yu mag yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp si nekk un homme d'ouverture. Moom Serigne Cheikh amoon na ak ñoom rendu ay ñoom ay demalante ba si le général de Gaulle. Xëy na général de Gaulle nag dafay am solo taxaw si moom, parce que nekkoon koo xam ni, comme li ñuy wax, c'est un homme qui a un charisme débordant, nekkoon koo xam ne gars yi dañuy wax sax dañ ko ragaloon. Mais Serigne Cheikh bu njëkk wax ak moom, moom général de Gaulle dafa ni kii soit dafa dof wala dafay xaru, pour wane parce que moom Serigne Cheikh musul am benn complexe d'infériorité devant quiconque. À chaque fois rek, surtout lu jëm ci wàllu principe am ak li nga xam ne moom mooy défendre li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllu kilifaam Serigne Babacar Sy, du si am benn hésitation pour wax ak ki nga xam ne moom la war a waxal. Donc moom moo nekk foofu, te loolu noonu moom moo am ba léegi. Ñoom lépp lu jëm seen wàllu kilifa rek, incha Allah ñoom dañuy taxaw ba mu mat. Xëy na fii nii ñu ngi fi indi Serigne Cheikh en tant que réformateur social, parce que comme ni ñu ko waxee sànq, moom dafa nekk koo xam ni li nga xam ne moom mooy conservatisme bi nga xam ne dafa propre si li nga xam ne moom mooy les hommes religieux, moom daf si distingué wu, parce que il a très tôt installé le téléphone chez le khalife. Mag ñi sax xawoon nañ ko gisee neneen ba ni dañ koy boole ci Serigne Babacar Sy. Nettalil na ko boppam ba nga xamee ni Serigne Babacar Sy nag bi mu waxtaan kilifa bi bari ni que lii bu amul woon du baax. Donc si universalisme boobu noonu la amee port vestimentaire bi ba ci oto bi nga xam ne moom lay dawal. Port vestimentaire bi moom nga ñu waxoon ba ci léegi am na ay musée même européen yoo xam ne ñi ngi ko fay exposé. Donc loolu yëpp pour wane effectivement li nga xam ne moom la nekkee woon réformateur social. Loolu noonu moom moo may mu nekk un universaliste, parce que am na si loo xam ne moom moo ko sonnee boppam. Nekkul rek dafa nekk turandoo Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif, nekkul rek dafa nekk doomu Serigne Babacar Sy, waaye dafa sonnee boppam ci xam-xam ak yitte ba lépp loo xam ne war na ko dajale ci xam-xam, mais tamit adapté ko ak jamono bi nga xam ne moom la tollool. Looloo tax mu mun nekk un universaliste, parce que dañu wax ni toute destinée qui acquiert force d'exemple aura subi préalablement le déterminisme de la volonté individuelle. Le mystère qui enveloppe le nom de Serigne Cheikh n'est pas le synonyme de l'inqualifiable. Les caractérisations le concernant peuvent s'égrener à l'infini. Il est beau, il est bon, il est bien, il est béni, il est brave. Te loolu am na bu baax ñu ko ci doon. Un charisme toujours flamboyant, s'imposant de génération en génération, gagnant en consistance, un génie toujours pétillant qui a remporté le pari de la jonction inattendue, de la synthèse sophistiquée de toutes les forces, de toutes les réalités, de tous les principes, que les faibles d'esprit, eux, s'empressent de juger inconciliables, maanaam politique et religion, matériel et moral, humour et sermon, action et poésie, communication et mutisme, adversité et civilité, refus et dialogue, costume et boubou, et cetera. Donc loolu moo xam li nga xam ne moom moo symboliser nekk bi mu nekk universaliste. Fii nag dañ fi ñëw rek pour illustrer Yenn nag ci yi nga xam ni si ay jàngaleem la jóge, te mooy bu ñu seetloo suñu gàmmu bi nga xam ne animé na ko champ de course 2009 2010, dafa wax ni nit dafa nekk koo xam ne ñaari monde dañ ko seex, te mooy xayb ak shahada. Mu ne bu fekkee monde xayb fii dañ ko proposé cinq sens: xool, gis, làmb daj, déglu dégg, ñam cafka ak xencu xet. Mais mu ne xayb tamit proposé nit yeneen cinq, te mooy ruux, fitra, nafs, atifa ak mantiq. Donc mu nekk yoo xam ni moom la ñu symboliser nii yu seq nit ki si ñaari monde yooyu noonu. Mu jàngale woon ni alliance boo xam ni bu alliance bu amee diggante sentiment wu nit ki ak passion am rek, mu ni xatar la, parce que mu ni dafay am influence dangereuse si li nga xam ne moom mooy raison wu nit ki wala logique wu nit ki, ba tax nit ki boobaa mu wax lu ko neex wala mu def lu ko neex. Mais mu jàngale tamit alliance bu baax bi nga xam ne moo war a am diggante ruuxu nit ki ak fitraam. Mu ne parce que dafay def surveillance si li nga xam ne moom mooy ay sentiment am, def surveillance si li nga xam ne tamit moom mooy ay wàllu passion am. Te mu joxe woon si exemple turandoom si kun ko envoyé pour mu yar ka rek, li muy jëkk def mooy immobiliser sa ay sentiment. Donc li nekk jàngale boo xam ne dañ ko rek schématiser nii pour illustrer jàngale boobu nga xam ne bu am solo la bu mu indi. De la même manière que fii nii les cinq présences divines yi nga xam ni moom mooy wane li nga xam ne moom la jàngale ci unicité de Dieu, te jëlee ko ci suuratul Ixlaas, te mooy cinq stations yi nga xam ne moom la doon wax: Haahut, Laahut, Jabarut, Malakut ak fi nga xam ni moom mooy les provinces yi nga xam ne moo fa nekk ba si Naasut. Comme que temps bi amul, moo tax moom lañ jéem a illustrer foofu noonu rek. Ba si bu mujj bi, te muy nga xam ne moom la indi gàmmu 2012, astafurlah, gàmmu 2011, di ko doon expliquer ci Sénat bi nga xam ne fa la yonent bi di dajeek mag ñi. Moom tamit la ñu jéem a schématiser fii, parce que nee woon na foofu suuf amu fa, beñ moo fa am. Nee woon na boo amul autorisation, boo demee bërëb bi da lay gëq, moo tax il te faut une autorisation balaa nga fay dem. Mu ne woon ca buntu ba nag ñi ngi fa bind inna fatahnaa laka fathan mubiinan. Donc ci cadre créativité rek la ñu jéem a bërëb ba xamuñu ko de, waaye rek ci cadre créativité la ñu jéem a imaginer ko def ko noonu. Xam naa yii nag nekk rek ay témoignages yoo xam ni def nañ ko ci moom, te mooy grandeur et générosité bi nga xam ne Ahmed Bachir Kounta moo ko def ci moom, ak beneen bi nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh, une chance pour le Sénégal boo xam ne Cheikh Abdoulaye Dieye moom moo ko def ci moom, nekk yu am solo te moo def rek ay témoignages ci moom. Xam naa fii rek la ñuy jeexalee, te mooy champ de cour, poème bi nga xam ni mbokk yi def nañ ko ci moom, te mu nekk lu ama am solo, parce que de 98 à 2011, chaque année mu ñëw champ de course nampal ñu ci discours yu am solo yooyu nga xam ni moom la fa def. Ba li nga xamante ni boobu la mujj def discours sa champ de cour, te mooy 2011. Waaye tamit sunu góor gi wuutu ko ci, macha Allah, di ñu ci nàmpal boobu léegi. Xam naa foofu rek la ñuy defee transition bi pour bàyyi mbokk Abdallah Diop moom mu ñëw ci Seydou Mouhamadul Moustapha Sy. Ñu ngi jégalu bu baax, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maam, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar sang yi nga xam ne moom nga àndal. Xam naa ñu ngi ñëw si suñu.